Gueye dafa yegg seeg femi bees di leen bégal. Dama ne jëlal nangul fabal li neex lii ma lay tegal. Mbaye Gueye jar na déglu xoolal ey.
Ku doon nelaw na nga yeewoo, yeewu leen. Baye Gueye ak ni mu yegsee li neex na.
Tasa gi gisa na mbax daxin mbax mbëggee la neex.
Baye Gueye ni mu yegsee li neex na. Baye Gueye ni mu yegsee li neex na.
Waa Asu, Asu, waa Duudu, Duudu, way yéen, man de jaaxle naa. Xale yi xamante ne bu ñuy génn si kër du ñu tàggoo, man rek lañ fiy bàyyi. Ah.
Jëlal ma may laa. Yaa xam nga ne man su may ñëw jëlal bi laa may indi.
Asu, waxuma loolu. Asu, toogal.
Waaye lan la?
Asu, foo demoon?
Yaay, fii rek laa demoon, ma ànd.
Asu, génn naa sama buntu kër. Asu, woo naa la ba sonn. Asu, dégguma la. Asu, Asu, nee naa la booy génn dee ma tàggu.
Waaye sori moom, fii rek laa nekkoon. Waaye ak sama papa?
Papa ngi ci biir.
Yaay daal, paa yeeg mère yëpp ñu ngi fee di séntu weeru koor.
Weeru koor?
Waaw.
Koy séntu? Yow mos ngaa gis sa papa di séntu weeru koor?
Déedéet.
Mos nga koo gis? Sa papa du mos a séntu weeru koor.
Ndax lan?
Sa papa ñemewul koor.
Waaye
Mu ni lan?
Waaye yow nijaay, lii la la nii?
Mel ne waxi koor laa dégg de.
Sama kër de nga woote nijaay.
Dimbali ma. Xaw ma sax lu may def ndax yéen.
Waaye lii la la nii?
Waaye sama papa lu toll?
Eh, xale nga.
Waaye xanaa ren moom di ngeen changé, ren ay soos rek la ñuy togg, duñ togg ceeb de.
Waaw, ba tey.
Ak mburu yi na ngeen ko yokk. Seen mburu daa tuuti.
Yëpp dinañ ko def. Xoolal fee.
Man xoolal sama papa.
Dégg Waxuma la nag nga génn di ko waxaat.
Waaw. Waa yaay Jóob. Waaw, duma ko waxaat. Yaay, na nga def ay bisaab bi saf te bisaab daaw yi neexuñu dara, dañoo manqué suukar.
Waaw, ba tey. Dégg
Waa ak kii nii soos yi nga roof ginaar yi.
Man sa papa xaw ma dafa wér, man xaw ma lu ko dal.
Sama papa nu mu toll nii yaay?
Eh, nee naa la bu ko waxaat. Waxuma la nga toog ak say morom nag di ko nettali.
Waaw yaay, duma ko nekk.
Dégg nga.
Ah, wuy ma. Li ma dégg sànq laa bëgg bañ a dégg sama kër. Tàmm ngeen weeru koor gi bu ñëwee rek ngeen ko xujji sama kanam. Surtout yow. Yow moom xam naa li may def ak yow.
Waa papa, lan laa def?
Waaye dama lay woon ma parce que saa su ne yow da nga indi xibaar yu forox.
Waa papa, weeru koor kese jar na lii yëpp.
Waaw, parce que weeru koor gi yéen ah, loolu ngay wax sa doom.
Nii la mel, da koo ñemewul.
May ma ñëw tuuti.
Waaye sama papa nii la mel.
Sa papa musul ñame weeru koor.
Loolu ci boppam moo fay dakk. Ak gannaaw ko yéen ñii, man du ma lay wax sax ban heure jot. Gannaaw ko damay nekk ci kër gi.
Bu weeru koor bi ñëwee rek, ci rek la ñuy dëkk.
Kër gi du kër gi kër gi du ma fi caay, kër gi du ma fi caay, silib laa fi ci yéen. Waaye looloo fay dakk tey jii.
Waa papa, wax yi ngay wax mooy lan?
Ah, dama koy wax kay parce que mënuma nekk ci kër gi considéré woo leen ma. Ah, dégg nga maam, saa yu ngeen dem, yow moom saa yoo demee indi weeru koor gi ba sama buntu kër ni fi ñukk. Daaw nii nga defoon information bu baax moom doog fi indi mukk mukk.
Waa papa, weeru koor kese.
Waaw, weeru koor gi ñëw. Barki demoo Njaay lañ fi woor.
Nijaay. Nijaay, weeru koor xanaa du jaamu Yàlla kese la.
Waaw, jaamu Yàlla la kay, waaye boo ko indee ba sama buntu kër dootul jaamu Yàlla ndax sama buntu kër nga ko teg. Loolu moo fi dakk.
Yow xanaa nekkatoo jullit.
Duudu, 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 ñu xaar ba mu ñëw. Kër gi ci boppam li fi nekk ci boppam moo fay dakk. Oh.
Ça va.
Waaw, ça va, ça va. Toogal, toogal, mën naa la woo la.
Damay dem.
Toogal. Ngay mel ne mbër sama kaw. Eh, fii fii fii, toogal fii. Duudu, yow ku ma soof nga ndax yow Duudu mënumaa fay. Yow sol nga sa dàllu bàyyi mu jot la. Duudu, la moo tax mënoo wuti ji liggéey? La moo tax mënoo wuti ji liggéey laa bëgg a xam.
Xanaa ñàkk
Yow moom dama lay maye.
Kan?
Dama koy maye.
Koy maye?
Indi ceeb bi li ñuy sóor moo bëre.
Eh, dégguma de, koy maye?
Papa, papa.
Asumi laay may.
Man mii papa?
Dama koy maye.
Asumi nga maye ko asumi.
Waaw, waaw.
Man mii?
Asumi nga xamante ne 5 ans motagul nga koy maye.
Moo xam de na 6 ans mat juróom 4 ans.
Dina leer. Nijaay, waxaguñu loolu.
4 ans man sama tante benn sama tante 4 ans lañ ko maye.
Papa, papa, ñun duñuy pël de. Papa, ñun duñu ay pël de.
Yow papa, yow man mii nga xam ne damay jàng, man ngay maye.
Waaw, baax na, looloo baax. Bu teelee sëyi Bu baax ba jarul jooy,
Ay jaay. Man
Ma ne dangaa sëyiwul fenn.
jarul jooy, dina sëyi.
Demoo, dangaa demul fenn laa la wax.
Ah yow dafa war a sëyi.
Pour lan?
Te xool, xam nga lan la man ay Ay benkeñee yi sax si boppam laa bu dul dégg.
Weeru koor bi moo tax nga ne day sëy.
Xam nga lu ma bëgg asu si biir.
Papa, man damay jàng man ngay maye.
Ci biir. Waaw, may da ngay jàng.
Ma ne la danga koo mayewul tey, danga koo mayewul suba.
Mës naa gis lii.
Nijaay.
Waaye kii ku ko jox góor mu ni dooma ngi nii nga naan mu may.
Nijaay, xool ma.
Père, waxal ci man.
Fii nga koy waxee.
Père.
Waaye bu ñu duggee ci biir dina leer.
Eh père, waxal ci man, waxal ci man.
Toppal fële. Xam nga lu ma bëgg yow nga dem liggéey. Yow waa koñ bi sax ñu ngi lay jiiñ naan est-ce que ndax yow ba nga fi ñëwee ma mu fi nekkee ba tey musuma gis jigéen ñëw.
Waaw.
Dañuy xool ndax est-ce que dañuy testé rek ma gars yi koy wax de.
Non, am naa, am naa.
Waaw, am nga. Léegi xam nga lu ma bëgg, suba suba cappantat yi na nga dem xëy wuti ji liggéey.
Papa.
Dugal dugal dugal.
Papa, hip hop bi, hip hop bi, papa.
Dugal dugal dugal. Dugal nga ma ci ko dugal fële. Waaw.
Te nijaay, yow wér xale bi nga nar a maye.
Yéen man du ma wax ay waxu maye de.
Pour lan nga koy maye?
Man sama jëmmi bopp man maa laajul sa avis. Gaño gi benn la te maa ko sol. Xam nga loolu la am ba des. La ma wax validé la ñu wax. Yaa ngi dégg li ma wax. Wasalaam.
Ah, weeru koor bi moom bu ñëwee rek sama nijaay nii lay mel. Sama nijaay tur bi yëpp ñun sama doom yi la koy sotti ak sa man nii. Ay man fu ma jëm, man de jaaxle naa. Ay ku may wallu man de kii xale bi nga xamante ne 15 atam sax motagul mu ne da koy maye. Waaye xam naa ni may def. Xam nga moom sax bu loo xëdd ginaar lay xëddee, waaye bii sombi lay xëddee. Maa xamuma sax sama nijaay mi, xamuma xam na fu may jaaral ak moom.
Sénégal ku doon nelaw na nga yeewu, gaay yeewu leen. Mbaye Gueye dafa yegg seeg femi bees di leen bégal. Dama ne jëlal nangul fabal li neex lii ma lay tegal. Mbaye Gueye jar na déglu xolal ey.
Ku doon nelaw na nga yeewoo, yeewu leen. Baye Gueye ak ni mu yegsee li neex na.
Tasa gi gisa na mbax taxin mbax mbëggee la neex.
Baye Gueye li mu yegsee li neex na. Baye Gueye li mu yegsee li neex na.